Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat lii di kontaan ak mbégte bu baax niñ ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ñu fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam nga xam ne kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, kooku mooy Cheikh Ady Deme. Tey ñu war a waxtaane ci ponk yu am solo, rawatina paj bi nga xam ne mu ngi ci yëngatu ak lii di ñaan. Saa su nekk nit ñi am ci yaakaar bu baax ba di ko seet fii ci keppaaram. Dinañ ñëwaat ci xew-xewu jamono, du ma ne xew-xewu jamono mu ni nit ñi nga xam ne moom dañoo jël àddina rek def ko loo xamante ni kenn xamut lan la, ndax xawante sutura bi bëri na, waaye def def yu ñaaw yi aussi bëri na. Dinañ ci yaatal bu baax mu di coowal ngóor li nga xam ne waak léegi vidéo bi mu ngi lëmbee ci biir réew mi. Mu bala nga nuyoo mbokk askan wi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di leen ñaanal Yàlla tamit yéen waa 221 people, di leen wax marhaban bikum, tafadal.
Jërëjëf Cheikh Ady Deme, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaante, amaat lii di mbégte bu baax dalalaat la ci biir site bi. Waaye tey nag daam foo xam ne fa laay tàmbalee, mu di seet. Duñ ne seet nag, bëggoon nañoo xam lan moo waral nit ñi di seetlu te ñenn ñi di ci wax, waaye bëggoon naa ñu dellusiwaat ba bu baax nga yaatal ci lan ngay seete ba nit ñi di am yaakaar bay ñëw ci yow.
Waa ñu ngi sant Yàlla bu baax, waat julliwaat ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ma laaj nga ma laaj boo xamante ni laaj bu am solo la, laaj boo xamante ni jamono ji nekk nit ñi dañ ciy faral di gëstu si lu bëree bëri, di ci leerlu, di ci xam tamit fan la ñu teg seen tànk. Ndax seet, ñu bëri dañuy wax ndax seet ba baax na wala baaxut, maanaam dagan na wala daganut. Ñu bëri dañ ci sikki sàkka di wax ne seet tamit am na wala amut. Ñu bëri tamit ñu ngi ciy sikki sàkka, ndax ñu bëri dañuy wax ne est-ce que seet sax dëgg la, est-ce que seet am na sax. Te damay wax ne képp koo xamante ni bëgg na weddi ndax seet am na wala bëgg na xam ndax seet am na, su ñëwee fëgg bunt bu jaamu Yàlla bu xeebu bi, dinañ ko wax lan mooy njëriñu seet, te danañ ko wax seet am na ak ci yan bunt la ñuy seetee. Ndax yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ñu njëkk wax nañu su fekkee am ngeen seen mbir ay lënt-lënt, wala bëgg ngeen xam seen mbir dala, wala bëgg ngeen xam yéen seen avancement, wala li ngeen di dugg ak lépp lu ngeen bëgg dugg, xool leen ko ci listixaara. Su ko defee listixaara dañ lay fanaanoo, nga jox ñu sa turu ndey ak sa tur ak sa at yi nga am ci kàttanu Yàlla. Su ko defee suñ la fanaanooy lépp lu nga xamante ni war na am ci yow, maanaam lu war a xew ci yow la, loo xamante ni war nga ci jëm, wala loo xamante ni passé na si yow, wala loo xamante ni yaa ngi ciy bëgg dugg, suñ la xoolelee ci kàttanu Yàlla dañ nañ ci gis ay tegtal yu leer. Ak ko defee ñu wax la ko, wax la ay sadaxa nga def ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla may la ndam ci li nga bëgg noonu. Waaye seet damay wax ne lu am la, jamono jii la nit ñi soofantal seet. Ndax da ngay gis ne sin maam yu baax yi jamono yu njëkk yi buñ daan tukki sax danañ xool ne ma xoolal ñu ndax bés bi baax na wala baaxut, ndax dañ doon xool ci bés bi, dañ doon xool ci weer wi, dañ doon xool tamit ci heure bi nga xamante ni heure boobu war nañ see jug. Waaye jamono jii nii mooy waral da ngay gis ne jafe-jafe yi dal nit ñi yépp si ñàkk xoollu seen mbir la. Ndax soo xoolee seen mbir amaana di nga gis ne ñu ne la lii nii nga war a dugg tey jii, bu fekkee yaa ngi ciy dugg mun na baax de, waaye mun na ànd ak tolof tolof yii nii. Su ko defee ñu seetal la, wax la ay sarax nga def ko ci kàttanu Yàlla, Yàlla may la ci ndam. Moo tax lépp luy doomu aadama di dugg, moo xam muy takk jabar, moo xam mu bëgg liggéey, moo xam mu bëgg jëkkër, moo xam mu bëgg tukki, war na xool mbiram ndax di li may def baax na wala baaxut, li may dugg baax na wala baaxut, fu ma jëm baax na wala baaxut. Su ko defee loolu noonu danañ la xoolal. Waa nag seet dafa bëri ay bunt yuñ koy def. Man Yàlla may na ma ci karaama façon seet bu nekk dama koo jàng, ndax yonte Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam moo ne xam-xam xaw ma bokk ci, maanaam xam-xam xaw ma bokk ci. Kon lépp loo xamante ni doomu aadama war na koo xam rek dafa war a gëstu, ndax xam-xam mooy njoloxtan li. Maanaam yonente Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dane wala day naa masik, maanaam ndollal dafa am. Kon jamono ju nekk dañuy sàkku ndollal pour Yàlla jox ñu ndollal. Moo tax bunt yu bëri dama ciy seet, waaye lu bëri ci lu may seetee su ma la defalul listixaara maa ngi lay seetal ci alquran karim.
Tarkal. Jërëjëf Cheikh Ady Deme, am na solo ci ponk boobu nga xam ne moom nga ubbee, waaye damay dugg nag yaatal ci li nga xam ne tawat la, ñu bëri ñu ngi koy jàmbat, mu di lii di faru rab ak coro rab. Bëgg naa ñu waxtaan ci yaatal bu baax.
Waaw.
Lan moo leen wuutale ak lan la ñuy def ci nit ki? Loo
Waaw, faru rab ak coro rab nekk na tamit loo xamante ni lu lëmbe jamono ji la, ndax da ngay gis ne bu njëkk Nit ñi dañuy teel a takk jabar, nit ñi di teel a am borom kër. Waaye léegi da ngay gis ku dem ba am 50 ans, wallaay li may oo si nit ne ma man de am naa 50 at aw ma jëkkër, wala man am naa 50 at mënumaa fexe ba am jabar. Kenn xamul nu mu toll, te loolu dara lëmbewu ko lu dul faru rab ak coro rab. Te ñu bëri dañoo sàggan, ndax doomu aadama dafa war a ñaaw njort ci boppam. Doomu aadama dafa war di góorgóorlu ci yaramam jamono ju nekk. Ndax ni ngay demee di consulter sa médecin, mu lay xool, di xool ndax yow am nga feebar bi wala amoo feebar bi, di la xool ba xam ndax yow su fekkee am nga feebar bi wala feebar bi mu ngay commencé dugg si, mu mun la ko traiter. Noonu nga war a consulter sa sëriñ, su ko defee mu xoolal la sa yaram, xam lan moo nekk ci yow, xam yow su fekkee ne ànd nga ak faru rab wala ànd nga ak cat wala ànd nga ak tëju, su ko defee kooku dimbale la ci Yàlla tax. Ndax faru rab nu muy jàppee doomu aadama bëri na. Ndax tey ji boo gisee am nañ yenn dat at yoo xamante soo ko amee amoo jëkkër wala amoo jabar, daf lay leer rek kii ni ànd na ak faru rab. Amut sikki sàkk, daf lay leer. Léegi nu muy jàppee nit ki di ko sonal bëri na. Am na ñoo xamante ni faru rab bu leen jàppee duñ bëgg sax di toog ci biir nit ñi. Foo leen fekk dañuy wéet. Foo leen fekk ñoom wax ju bëri sax da leen di déranger. Soo commencé wax ju bëri sax ñoom ñu jug romb la foofu noonu. Loolu faru rab da koy def. Ndax ñu bëri dañu yaakaar ne faru rab bu la jàppee mooy da ngay gént guddi di sëy wala, te loolu moo ci gën a tuuti. Loolu moom moo gën a tuuti ci faru rab. Moo tax képp koo xamante ni jàpp na la, am na ñoo xam ne bu leen jàppee xoolal mënuñoo toog ak nit ñi. Maanaam suñ toogee ak nit ñi dañ yaakaar ne nit ñi dañ leen a xeeb. Man am na koo xamante ni faru rab jàpp na ko, mu ñëw ci man, mu ne man su ma rombee nit ñi di leen nuyu duñ ma fay. Ma ne ko ñu ngi lay fay, yow yaa ko déggu. Ma ne ko sa coro rab bi moom mooy dox képp koo xamante ni dafay ñëw si yow war la indil njëriñ, day dox sa digganteeg loolu ba du la indil njëriñ. Moo tax lu jar dox la. Waaye képp koo xamante ni am na faru rab wala am na coro rab, su ñëwee ci kàttanu Yàlla 7 fan lañ ko koy fajalee. Buntu yi ñu koy fajee bëri na, waaye buntu bi ci Alxuraan lañ koy fajee, muy sóoratul jinne. Su ko defee dañuy bind nodd, bind liqaam, bind sóoratul jinne ñett, mu boole koog reena daqaar ak kasu kàdd. Su ko sangoo 7 fan tàggoog naag faru rab bi. Mën nañ koo liggéeyal téere boo xamante ni tamit day ànd ak loolu, waaye dañ koy ewee der mbëtt. Am na yeneen secret yoo xamante ni ànd naa moom si kàttanu Yàlla laa wax, 7 fan su ko sangoo tàggoog faru rab bi. Su fekkoon ne moom jigéen bu mu nekkal 2 fan ñett mu bàyyanteeg moom, su commencé nekk jigéen boobu balaa moo man 40 guddi Yàlla mun na dogal mu takk ko. Su dee jigéen tamit kazalika.
Jërëjëf, am na solo Cheikh Ady Deme. Gannaaw ponk yooyu yëpp nga xam ne loolu lépp mooy dëxëñoo ci nit ki, soo demee ba faj ko ba mu denc yow, di nga bëgg a fàggandiku mbaa nga wut lii di borom kër mbaa lii di soxna, foog ñu ñëw fi ñu yaatal.
Waa, xam nga société bi su fekkee nit ñi yonent Yàlla moom moo ne takkante leen ngir yokk xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Léegi da ngay gis su fekkee sëy amut mooy Yàlla dafay bëri. Su fekkee teelu ñoo takkante rek seen biir mooy Yàlla dafay bëri. Te waajur yi tamit foofu noonu am nañ fa responsabilité bu mag ak mag, ndax da ngay gis nit ñëw ne dafa bëgg sa doom, ngay xool ci ban waaso la bokk. Te su fekkee yow wax nga ashadu an laa ilaaha illallaah, kee wax ashadu an laa ilaaha illallaah, amul beneen waaso boo xamante war nañ koo xool, ndax yéen a bokk xibla, bokk ku ngeen xamante ni moom ngeen gëm muy Yàlla, bokk kan mooy seen yonent muy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, kooku amatul leneen lu ngeen war a xool. Waaye su ko defee dañu xool ndax yow géer nga wala géwél nga, wala yow tëgg nga wala jaam nga, wala yow pël nga wala tukulóor nga, loolu amut. Yow jullit nga rek doy na ñu may la seen doom, doy loolu lu Yàlla wax, doy loolu lu téere bi wax. Waaye dañu xool yow ban askan nga bokk. Ah, loolu amul solo. Dañ ne góor gi su fekkee ne bëgg na jabar, ñeent yii nii su fekkee mu ngi ci moom, kooku war nañ koo may jabar. Ñett yi, ñaar yi sax lañu wax si góor, mu nekk kan jullit la, nangu na liggéey, war nañ koo may seen doom. Su fekkee jigéen la, dañ ne ñeent yi su nekkee ci moom war nañ koo may jabar, na nekk boroomu askan, na nekk ku rafet, wala na am xaalis, wala na ko nekk koo xamante ni jaamukat Yàlla la, jullit la. Kooku noonu loolu su nekkee ci moom war nañ koo mën a maye. Waaye yarut ñuy xool yeneen, ndax amaana yow nit ki ngay xeeb sax moom moo la gën ci Yàlla. Nit ki ngay xeeb ne kii duma ko may sama doom, amaana kooku noonu sa doom su duggee si moom moo nekk njëriñ la ci moom. Waaye nañ bàyyi xeebante bi ak beddiwante bi ak xool askan wi. Jullit nga rek dafa doy garanti fépp foo munti nekk. Kon waajur yi bokk nañ ci loolu noonu, maanaam am nañ fa part de responsabilité ba nga xamante ni lambu yu am nii tey jii nii si waajur yi la, rawatina waajur yi jigéen yi, ndax dañuy tànnaatu kan la ñuy may seen doom. Ndax dama la bëgg làngal, est-ce que kii nii mun na la yor, mun ma yor? Déedéet, moom na ko mun a yor rek, su ko mun a yor rek jeex na. Loolu bokk na ci li nga xamante ni moom mooy indi mbon gu bëri gii nii ci dëkk bi. Kon nañ leen teel a maye doom yi, su fekkee gis nañ kuñ bëgg, ki ñu bëgg su leen doyee ci diine, nangoo liggéey rek, nañ ko may seen doom. Moo tax damay wax ne képp koo xamante ni bëgg na jëkkër wala mu bëgg jabar, su ñëwee ci man 40 guddi ak benn laa ko may, ci kàttanu Yàlla dina am borom kër. Te luñ koy liggéeyal ci Alxuraan karim lay nekk. Am na luñ koy liggéeyal benn aaya boo xam ne dañ ko koy liggéeyal, su fekkee jigéen la da koy boolee karaw góor. Ci kàttanu Yàlla bu ko sangoo balaa mu mat 40 guddi dina am borom kër.
Aja, Kon yéen ñi bëgg lii di soxna wala borom kër, dem leen seeti kii di Cheikh Ady Deme. Lim koy faje yàggut dara, 41 guddeeg benn rek, loolu bëriwut. Acca, waaye dama ñëw ci gannaaw loolu lépp su amee, nit ñi dañuy bëgg ñu mel ni mburoog soow niñ koy waxee, askan wi, famille bi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir entreprise yi, mbiram nopp.
Waaw, nopp tamit dafa am solo, ndax nopp dina dimbale rataxal famille bu nga xamante ni nekk nañ ci jafe-jafe. Nopp dina dimbale société bu nga xamante ni tamit ñu nekk nañ ci jafe-jafe, ndax da ngay gis ne coow fépp fu mu dugg, yërmande Yàlla sax du fa wàcc. Tey ji da ngay gis famille boo xamante ni su fekkee ñu ngi xuloo guddeeg bëccëg, suba ngoon, tey ji kooku noonu yërmande Yàlla du fa gaaw a wàcc, ndax dañ fay xam ne ñii nii tey ji teen kenn bu amee lii rek ñeneen ñi danañ ne kii warut a am lii nii. Da ngay gis société tamit ngeen nekk fa di coow, société bi kañ lay jëm ci kanam? Da ngay gis couple tamit su fekkee ne ñu ngi ci guddeeg suba ngoon, guddeeg bëccëg ñu ngi coow, kañ la ñuy am jàmm bay tàggat seen njaboot pour ñu jëmale leen ci kanam? Moo tax nopp foofu noonu lu am solo la. Moo damay wax ne képp koo xamante ni bëgg na këram ñu nekk ci jàmm, su ñëwee si ñun dinañ ko liggéeyal loo xamante da koy def ci togg gi, képp ku sukk si ndab li jour boobu lekk si ñoom kenn du mën a dugg seen diggante. Damay wax ne tamit ku nga xamante ni dafa bëgg fameem tamit am juboo nekk si jàmm, comme kurus nii rek dañ ciy liggéey loo xamante ni ci buumu kurus gi jox la ko nga utiliser ko ak ci ni nga koy utiliser si kanamu Yàlla, comme per yi nuñ nekkee benn am ay seede te kenn déranger wut sa morom, te kenn ku ci nekk fi nga war a yem yaa ngi fay yem, noonu mun nañ koo suudee famille. Bokk na ci ki nga xamante ni tamit bëgg na ko jigéen ki kooku ñu bañal ko ko te dara taxut, comme li ma wax sànq nii rek, ci xool ci beddi wante rek tax na ñu naan duñ la may sa doom. Si kàttanu Yàlla boo ñëwee su ñun ñu defal la loo xamante ni waajuri kooku noonu ak doom ji yëpp dinañ nangu sëy boobu noonu ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf. Acca, ci lu bokk ci ubbeeku, gannaaw balaa ñoo dugg ci kaaraange, dañu ñëw ci ubbeeku nga xam ne ku nekk fi jamono ji ñu toll bëgg na ko, ndax da ngay bëgg a ubbeeku ba loo teg sa loxo dee taw féexe, loolu laal rek dee dem.
Waaw, ubbeeku lu am solo la, waaye boo indee dimbalee nit ki ba mu tijjeeku, da ngay dimbalee nit ki mu am sax sie ci lim tijjeeku, ndax tijjeeku nit ñi dañuy wax tijjeeku, waaye tijjeeku ci wàllu wërsëg moo yokk tax sax ñuy wax. Ndax tey jii ñu bëri dañuy wax ne damaa bëgg tijjeeku, ci am anam ban la ñuy tijjeekoo. Su fekkee da nga nekk société bi bëgg jox nit ci société bépp jox la cër, loolu tijjeeku la. Su fekkee ne yow da ngaa nekk ci famille bëgg famille bi yëpp jox la bopp, loolu tijjeeku la. Waaye tijjeeku bi tax may wax mooy tijjeeku da ngay gis ne boo amul dara yow lu sa société bi jëriñ yow doo ci gis sa bopp. Dafa benn borom xam-xam boo xamante ni dafay faral di nettali, mu ne dañoo toog di wax ne nañu fay seen bourse yi, nañu fay seen bourse yi. Léegi ki leen waroon a fay seen bourse yi ne leen xaar leen, xaar leen, maanaam di leen xaarloo. Mu ne ko ñun sax soxlawuñ xaalis. Mu ne ko déedéet, bàyyi leen wax loolu, ndax xaalis jamono jii nii amul ku ko soxlawut. Lépp loo xamante ni mu ngi dox jamono ji xaalis a koy doxal. Kon amul ko soxlawut xaalis. Waaye tey ji boo ko amee da ngay sax ñaan Yàlla mu toog. Loolu mooy njëriñi tijjeeku. Ndax tijjeeku mën nga tijjeeku dal ci benn marché léegi-léegi nga am xaalis, waaye da ngay gis am na ñoo xam ne dañ naan la man damay am léegi-léegi ma ñàkk ma jeexal ko léegi-léegi, du ma xam fu xaalis bi dugg. Loolu noonu tijjeeku na, waaye xaalis bi amul barke. Moo tax nit ki boo ko tijjee ba pare da ngay ñaan li muy tijjeeku noonu mu barke am ca. Su ko defee njëriñ da cay am, ndax dañuy wax ne xar di xar benn doom lay jur, gën ngaa bëri ñaari doom lay jur. Waaye da ngay gis muus juróom-ñaari doom lay jur wala juróom-ñeenti doom. Waaye barke bu nekk ci xar moo tax foo tourné gis gétt xar. Waaye barke bu nga xamante ni nekkut ci muus moo tax mënoo tourné ba gis ñu ne gétt gi géttu muus la. Parce que Yàlla daf ca ba def barke. Moo tax nit ki boo ko tijjee pare da ngay ñaan barke am soo si loolu noonu, nga ñaanal ko tamit ñag ko ba nga xamante ni li nga xamante ni am na ko dootul jeexate ci kàttanu Yàlla. Ndax am na ñoo xamante dañuy am léegi jeexal léegi. Waaye nit ki boo ko dimbalee ba tijji ko war nga koo ñaanal sax siya ba nga xamante ni lim am du jeex ci kàttanu Yàlla. Muy kaaraange. Ndax kaaraange googu noonu doomu aadama mënu tijjee ko te amut kaaraange. Ndax tey jii da ngay gis kéwal amut borom, moo tax tey jii bu génnee léegi nii nga gis rëbbkat yi jàpp ko rey. Waaye bëy am na borom, moo tax bu génnee soo ko jàppee ñu yóbbu la si yoon, parce que dafa am borom moo tax. Moo tax doomu aadama bu nekk dafa war a ñaan Yàlla am kaaraange, ndax kaaraange dafa am solo si doomu aadama. Ndax borom xam-xam yu bëri dañ koy jàngale. Bëri na lu may joxe exemple ci Serigne Fallou, bëri na lu may joxe exemple ci Mohamed Nazir, bëri na lu may joxe exemple ci yeneen sëriñ. Ndax dañuy faral di wax ne Sëriñ Fallou radiyallahu anhu dafay faral di wax ne mu ne boo génnee àdduna tekkiwuñ sa ndigg lu mat kilo, deewoo da nga xaru. Te loolu lu tax muy joxe exemple ci loolu noonu, waxut ndigg, waaye dafay wax ne doomu aadama warul sàgganee boppam. Ndax jamono jii nii sàgganee sa bopp dafa doy waar, ndax ñu bëri dañuy wax ne lu gën a tuuti mooy ay nit la liggéey yu mel noonu.
Waaye jinne yi ci boppam da ngay bëgg loo xamante ni ñoom dañ koy bëgg. Yow su ko defee yow soo amut kaaraange ñoom dañ lay fàdd jëli li nga xamante ni soxla nga ko. Parce que yow ni ngay bëggee ñoom noonu la ñu bëggee. Te Yàlla dafa bind jinne, bind doomu aadama, bind sayaatin yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi. Moo tax yow ci nit ñi jarul mus nit muslu si nit ñi moom moo gën a tuuti. Parce que jinne yi li ñuy yàq moom moo ëpp lu nit ñi di yàq. Sayaatin yi li ñuy yàq moo ëpp lu nit ñi di yàq. Moo tax da ngaa war a aar sa bopp ba nga xamante ni lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko ci kaw suuf, Yàlla mun na la ci muccal. Ndax Yàlla fi mu bindee yàqkat, waaye bind na loo xamante ni mun na la protéger bi yàqkat bi du ñëw ci yow.
Acca damay jàll ci mbiram këyit nag gannaaw yooyu yëpp nga xam ne jamono ji léegi ñu bëri dañ koy soxla ba dinañ ci mën a yaatal bu baax a baax, rawatina jamono ji ñu toll nag ci biir réew mi ak bitim réew.
Waa kayit dafa nekk lu am solo. Kayit surtout waa bitim réew. Ndax nekk ci réew mi bëgg kayit sax amaana jafe na, waaye yomb na pour nga am kayit googu noonu. Waaye rawatina ñi nga xamante ni seen doom yi, seen rakk yi, seen mag yi, seen waajur yi nga xamante ni dañoo bàyyi seen dëkk dem bitim réew pour uti, te dañuy ñëw pour dimbale waatee ko waa dëkk bi. Ndax da ngay gis ne moodu moodu yu bari ñu ngi def loo xamante ni ci réew mi amaana ñu nekk ci réew mi defuñ ko. Ndax fuñ liggéeyee ba nga xamante ni am nañ liñ yaakaar, da ngay gis ñu daw ci réew mi ñëw fi, fi la ñuy tabaxee kër, fi la ñuy takkee jabar, fi la ñuy ubbi ay entreprise yoo xamante ni pour dimbale seen bopp, dimbale seen waajur. Kon ñooñu noonu war nañ leen a dimbale. Waaye dafa nekk loo xamante ni dafa bëri, surtout rawatina arnaque bi dafa cee bëri. Nit ki daf lay yaakaar, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi ñëpp, yaakaar ne dama la bëgg, dama bëgg nga dimbale ma, dama am jafe-jafe këyit. Nga gis mu ñëw ci yow, nga teg ko yeneen fitna yu nga xamante ni amaana yow njëriñ la doon ut si yow, waaye yow jafe-jafe la fekk si yow. Te ñun ay porteur de voix lañ, ñun ay régulateur lañ, dañoo war a nekk ñoo xamante ni nit ki dafa nekk si jafe-jafe, ñu ñëw ñu dimbale ko. Moo tax damay wax ne képp koo xamante ne am na jafe-jafe këyit ci ñëwee si ñun, luñ ko daan liggéey, luñ daan liggéey rek lañ daan liggéey, 21 fan su ñëwee si ñun dinañ ko dimbale ci kàttanu Yàlla ba am kayit googu, moo xam mu nekk ci réew mi, moo xam mu nekk bitim réew.
Acca maanaam ci loo xam ne bokk na ci fay bor, nga xam ne ku ci mel ni si ni mbokki ndaween yeeg jàll moom ku ñu leb pour ñu fay la problème lay doon, dañ ciy tëdd. Lu bokk ci fay bor lan nga ñu ci mën a àddu?
Waaw sëñ Cheikh, foofu noonu dafa am ñoo xam ne dañoo ñeme Yàlla. Am na ñoo xam ne ba ñuy ñëw di la leb sax pare wuñ pour fay la.
Loolu doy na.
Te léegi boo demee ci yoon da ngay gis ne dañ lay teree na ba nga xamante ni wala liñ lay laaj da ngay dem ba mujj gi da nga naan man est-ce que jarati na ma man ma dox ci bor bii nii. Waaye damay wax ne niñ lay lebee bañ laa fay noonu la toxal bor amee. Tey jii képp koo xam gendarmerie wala tribunal su ñëwee si ñun dinañ ko liggéeyal yoo xamante ni loolu moom mooy toxal bor. Nit ki même bu amul sax dina dem lebi keneen ñëw fay la, waaye bor boobu noonu dana ko fay. Même bu yoral keneen dana ko yoral, waaye yow moom dina la fay ci kàttanu Yàlla. Wala dinañ ko teg loo xamante ni lu diis la, tant que fayut bor bi du nekk si jàmm ci kàttanu Yàlla.
Acca am na solo fa mu jeexale. Acca foofa laay jeexale nag, li des ci sama waxtu yu bëreetut, waaye damay ñëw comme ni ma ko waxee woon ci sama intro ci li nga xam ne xew-xewu jamono saa su nekk, lii di nguur nga xam ne kenn ko présenté te xam nañ ko, comédien boo xam ne day yëngatu ci théâtre, nekk ci série Adja, mu mel ni dafa ñëw feelu kii di mbokkam ti Duudu. Dañoo seetlu artistes yi léegi daal ñoom ñoo waroon di joxe exemple boo xam ne bu rafet la, royukaay, mais li ñu gis jamono léegi ñu koy def xamuñu lan moo ko waral ak lan nga ñu mën a wax foofu di xaw yi sutur dañuy ndax balaa ma ne xaw yi sutur seen vidéo yi nga xam ne ñu ngi tourné, ñoom ñoo njëkk a def ba pare di tourné vidéo yoo xam ne seen awra yi dañuy xal di feeñ, ñëpp di koy partager fu nekk. Loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw sëñ Cheikh, damay wax onze billahi mina seytaan rajim. Dañoo war a wax njëkk waat musluwaat seytaane bu baax a baax, di wax ne jamono jii nii jamono ju doy waar la. Te damay wax ne nit ki loolu yëpp si ñàkk kaaraange ci lay am, ndax da ngay am succès ba pare te doo mun a sauvegarder sa succès, maanaam xool ni ngay sauvegarder sa succès ba nga xamante ni doo mun a tarxiis si benn yoon.
Ñàkk kaaraange moo tax.
Ñàkk kaaraange da koy waral, ndax di ngay gis ne nit ki dina siiw, lu ñu wax ne siiw du jàmmi borom. Nit ki di nga siiw, siiw boobu noonu am na ñoo xamante ni ñoom suñu seen place la nga waroon a nekk, maanaam ñoom ñoo waroon a siiw. Da leen di jaral lu nekk ngir ñu ne kii nii tey jii li lim am ni waru koo am, maanaam succès bi mu am ni waru koo am. Man pare naa tey jii pour teg ko loo xamante ni ñu bëri dañ koy wili pande ba nga xamante ni dina Yàlla dana ko def teg benn natt boo xamante ni dina def benn erreur boo xamante ni kenn dootu ko respecté ti.
Te dañoo nekk ay xale yoo xamante ni xale yoo amoon njëriñ lañ ci société bi, ndax da ngay gis ne dañuy daan def ay seen théâtre yoo xamante di ci jàngale, di wax wax yoo xamante ni da ngay xam ne lii di waxu xale, waxu mag la. Di joxe ay exemple yoo xamante ni xale bu ci roy di nga ciy jëriñu. Waaye damay wax ne groupe boobu noonu mooy groupe Pathé Sène boobu noonu, ñoom war nañoo xoolaat seen bopp. Li egsi si Ngóor, egsi si Duudu, nañ bàyyi xel ne dina feeñaat ci keneen, ndax dafa nekk loo xamante ni lu ñu leen sànni ba pare la.
Waxaat ko nga ne
li egsi, li dal ci Ngóor dal ci Duudu, nañ xaaraat ne dina dal si ñoom. Moo waxuma ne li leen dal ni comme niñ feeñalee def na ko su dul noonu, génnee seen awra. Waaye nañ bàyyi xel ne ñoom su fekkee préparé wuñ defaraat seen groupe bi bu baax a baax, staff bi bu baax a baax, nañ xam ne li dal Ngóor dal Duudu dina dal keneen ak keneen si ñoom.
groupe bi, Jàmm de.
Parce que fiiraange la. Doomu aadama dafa soxor. Gis nga doomu aadama dafa soxor. Doomu aadama dafay ñaan Yàlla kii nii lim am ni wan war ko am. Te bokkut ak jamono yi nga xamante ni jamono Cheikh Ahmadou Bamba, jamono si Alaaji Malick, da ngay ñaan Yàlla kii su amee xéewal da nga koy ñaanal Yàlla xéewal googu mu jikko te nekk njëriñ ci moom. Waaye léegi jamono jii nii da ngay am xéewal ñu ne la xéewal gii kat waroo koo am. Man mii maa ko war a am.
Lu doy war.
Parce que nit ñi ñoo soxor. Gi nga loolu yëpp si xeetu soxorante ci la bokk. Ndax lu gën a bon mooy génne xaawi sutura doomu aadama, ndax Yàlla moo suturaal doomu aadama. Yàlla dafa teral doomu aadama, def ko muy xalifaam ci kaw suuf. Kon rafet na nu mu jëlee guddi jël bëccëg, kon sutura am na foofu noonu. Kon man su ma waxee ci lu mu am ba pare, ndax ne xam ne lii nii du neen, dëgg la, man xam naa ne du neen, waaye tamit dañuy wax ne ndogal na ca fekk loxol borom. Nit ki su fekkee ne Yàlla may na la benn succès bi, war nga xam yow fan ngay teg sa tànk, war nga xam yow yan dox nga war a dox, war nga koo xam. Waaye waruñ laa fekk wax yu ñàkk fayda, waruñ la cee fekk. War nga góorgóorlu ba nga xamante ni nit ñi dañ lay jox cër, ndax da ngay gis ne xale yu bari ñu ngi jël exemple ci ñoom. Kon ñoom war nañoo bàyyi xel xale yi leen seetaan, ñu jox leen éducation bu rafet.
Roy waaye da koy
Roy waay bu rafet. Waaye su fekkee ne xale yi nga xamante ni ñu ngi roy ci ñoom, tey jii am na loo xamante ni suñ ko gisee ci ñoom, kon ñun suñ doom yi fan lañ jëm?
Doy na waar, doy na waar.
Suñ doom yi fan lañ jëm? Waaye dama koy ñaanal, nattu la, Yàlla na ko Yàlla teggi.
Amiin.
Waaye damay wax ne képp koo xamante ni artiste la, ndax lii dañoo ko yàgg a dégg ci artistes yi, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax, xam fan lañ leen teg seen tànk, ndax ñoom ay éducateur lañ. Nit ñi dañuy roy si ñoom, nit ñi dañuy jëriñu si ñoom. Ñoom dañoo nekk loo xamante ni ñu ngi def si société bi loo xamante ni nit ñi dañuy jël exemple si ñoom. Dañuy faj ñu feebar ñi, dañuy faj ñu cancer, ñu am diabète, ñu tëdd ci hôpital ba, ñoo ñëpp ñu ngi leen di faj. Parce que ñu ngi leen di dindal stress. Kon am na loo xamante ni suñ leen si fekkee rek, ñun fan la seen doom yi jëm?
Doy na waar, jërëjëf. Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal seen xalifa Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ànd wér gi yaram, ndax ñu ngi jàng déglu ay messages yi muy jàngale, di jox valeur doomu aadama, di wax ne doomu aadama dafa war a xam boppam, ndax doomu aadama su xamee boppam après dina xam nan lay gérer boppam. Ndax soo xamee nan ngay gérer sa bopp, di nga gis yenn jafe-jafe yu bëri Yàlla mën na la ci musal. Kon dañuy ñaanal kilifa diina yi nekk ci dëkk bi yëpp, Yàlla na leen Yàlla may fanu gudd ànd wér gi yaram. Di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan tamit waa 221 people, Yàlla na Yàlla jàppale leen ci zaahir ak ci baatin. Lépp lu ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla jox ci barki yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, amiin.